Liquide mu jox ma sec.
Kaay ma wax la.
Waaye Fall yow, Fall man
Ndox mii su ma la koy jaay yow 10 dërëm.
Waaw,
Waa wuyu ma Fall.
Kii su ma ko koy jaay 1500 laal koy jaay.
voilà.
Waa mais yow Fall, man sama oto bi si garage du maa ngi koy jaay.
Waaw.
Sama camion bi dama koy jaay di.
Waaw, avion bi.
Avion bi dama koy jaay di.
Wax nga dëgg di.
Jamono neexul pour ma
Man
Dina dëgg dëgg
fay
su ma
dëgg.
salaire.
la doon jaay yow, ah xoolal, bëgg naa, waaw.
Waaw, Modou dafa bëgg oto de pourtant Modou.
Moo am lu mu fay.
Man su ma la doon jaay yow, dëgg de,
Moo am lu mu lekk.
Waaw, nañ dem ci
juubul ci man de, ak maa xam
Maa moo ma yem.
doomu premier ministre, est-ce que amul doomu premier ministre day jënd oto?
ëllëg dañ lay jàpp.
Doom premier suñu yoon nekk.
Wóorul.
Man su ma la doon jaay yow, Adama Fall,
Doom premier sax ngay wax.
Doomu premier ministre wóorul.
Premier ministre ban bii.
Parce que suba su ko après dañ lay def affaire Wally Seck, yaa jaay oto.
Adama, man su ma la doon jaay yow, su ma la doon jaay luy jar 100,
Àgg leen.
Waaw.
su doomu président ñëwee, 40,000 laa koy jaayee.
Waaw. Maa la wax loolu.
Waaw.
Waaw, ci fulla.
C'est-à-dire pour wax ñi nga xam ne dañuy téye Wally di ko caricaturer.
Pourtant li nga wax ne ñoom ñoo la gën a xam ne.
Man su ma la doon jaay yow luy jar 500 francs, doomu Jomaay ñëw wala doomu Ousmane Sonko ne dama ko bëgg, 200 000 laa ko koy jaayee.
Mais da nga koy multiplier par six. Maa la ko waaw.
Par forcé.
Lu ci ne.
Non, parce que loolu la xoolal, moom la tombeel, moom la
Mais
Moom la tollool.
tollool. Su ma la koy jaay 500, Aïssatou Diop Fall mi bëgg ko, 1000 laa ko koy jaayee,
dëgg dëgg.
Waaw, parce que am moo toll ci loolu.
Dëgg la. Dëgg
parce que loolu la toll.
Waaw.
Su ko doomu président bëggee, 200 000 laa koy jaayee. Su ko doomu président États-Unis bëggee, 1 milliard laa koy jaayee.
Ah waaw, parce que foofu la toll.
Parce que foofu la xoolal nit ki, parce que
la, dëgg la.
Ci fa mu toll rek nga koy jaayee.
fi àdduna, xoolal àdduna, àdduna ni àddunay doxee, Pastef àdduna daf leen rëcc, rëcc gu mu leen rëcc.
Dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay.
Da ngay dégg ñu naan oto 210 millions.
Ah.
Maa ngi leen di wax, Pastef oto ngi jar 8 milliards.
Ñu soxor ñu dañoo xam ne dañ ko xam.
8 milliards, xam naa xamuñu loolu. Maa ñu naan oto 210 millions, da ngay déglu seen audio ba yàgg nga ni waa ay waay waay, ñii ban pax lañ nekkoon, pax muñ sullikoo, ñii fan lañ sullikoo rek ñëw na xës suñu kaw di wax.
Non mais tamit mais bëgg dema ñaar dégg ma ñu sama saa dañ ko fay dañ dem seeti jóg këram naan ko oto
Pour ay oto yi ngay dawal.
Oto yi ngay dawal.
Billaay, oto yi ngay dawal lañ ko doon wax, oto yi ngay dawal.
Waaye am na
jëf sabar
benn oto boo xam ne fan yii yëpp ñu ngi koy publicité, ñu ngi koy présenté ci internet bi, ci foire yi.
Ci foire yi.
Yaakaar naa nan lan euro lañ ma wax, 810 euros lañ ma wax xawma,
810 000
810 000.
810 000 euros.
Waaw.
loolu ñaata milliards fii sax?
Loolu da nga xam ñaata milliards la CFA. Nga xam ni artistes yu mag yi ne ci àdduna bi ñoo ñëw di ko visite. Pour nga ñëw visite oto bi rek da ngay fay.
Xanaa xeet gi. Waaye yow dama ne mais
Pour nga ñëw visite oto bi rek da léegi ñoom ñu taxaw naan jënd oto 210 millions.
waa dama ne Ousou Pastel mi oto yi, waa Ousou Pastel oto yi mu yor nag.
Da ngay laaj ba mu yàgg nga ni ban pax lañ nekkoon.
Ah.
Ah, Ousou Pastel, waaw Ousou Pastel ci boppam moom ba mu nekk opposition yan oto la doon dawal?
État bi yan oto la ñuy dawal? Waaw, c'est-à-dire pour wax la ni la Wally njuumteem mooy caution.
Ousou Pastel la. Caution rek la juumee.
Caution mit mën naa bañ a doon avocat yi, mën na doon ay mbokkam.
Waaw, ñu def ko pression ndeysaan ne ko dangaa am mbooloo ak yooyu.
Parce que nag, parce que gis nga ñun géwël yi, ñun lu jàmm jàmm ñu ko gën a ñun xam nga lu ñu xam, ñun géwël yi xam nga lu ñu xam.
Laay ndeysaan. Dibi côtelette ak yaas.
Waaw, kon
Waaw, xanaa Badara Gadiaga moom bokkul ci genre boobu. Badara
Dibi
déglu wax la, déglu
dafa dem tëdd di.
de wuy ba bokk ci foofu, génnal foofu bu dugg.
bara bokkul ci genre yooyu de. Ñun géwël yi, ñun géwël yi xam nga lu ñu xam ñun.
Dibi saaf soble bu ñorul cuuca mbaay.
Dibi saaf côtelette guddi te soble bu ñurul. Xoolal lu waay wax ñu dugg,
Pourtant nag li muy wax neex na de.
Ah, dégg ma la wax ñu la
ñun loolu lay xam. Ñun xamuñu ay jaabante ay tribunal, xam naa ay mbokk ma koy dar.
Wax nga dëgg nag, wax nga dëgg nag.
Si ay mbokk ma koy dar.
ñu xam. Waaye mais nag waali nag waali ba nu woowee Abdou Aziz Mbaye la war a xam ne dinañ ko woo.
Xoolal 210 millions du dara.
Waaw waaw.
Abdou Aziz ba ñu woowee Abdou Aziz
Waaw, Abdou Aziz Mbaye bañ koy yendu fa ñu ko Pastef ngawte nii nañ ko Pastef ngawti ngawte.
ni nga ne ngawti ngawtee ngawti ngawtee ko
Ngawte ngawtee wallahi. Ngawte ngawtee ko de.
Ah, sama papa ji ca TFM,
ngawti ngawtee ko. Léegi kii xool heure am nee na kii day jël BRT c'est
BRT bi day paat day
sama papa ja ca TFM
pas kan kan la.
di Thiès garmi man xaw ma.
Kii sérieux.
Émission bi jeex na, suba leen koy àggale. Waaye bu xew bi jeex neex neex ba nu fàtte ne Abdou Nguer le 6 novembre
Le 6.
Waaw, ay boobu bis,
lay taxaw.
Ñu rëkkal ko.
Ay boobu bés,
ay boobu bis,
Ay rëkkal ko.
ay boobu bés
Man jour boobu dinañ ma dàq parce que naa dem toog.
jeeg bi day ñëw ma ama damay dem toog. Abdou Nguer sama rakk jaa ngi bésam le 6 novembre la, bien que sori
Allahu akbar, ay boobu bis.
Waaye yow
na.
Ah, téléphone baa ngi koy tàcc,
gis nga kii lu mu def yow.
Waaye
téléphone baa ngi koy tàcc sax du man de, téléphone bay tàcc boo saytaane rek.
Téléphone bay tàccu Abdou Nguer de.
Abdou Nguer kidnapping am le 6 novembre lay jeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
La ilaha illallah.
Incha allahu rabbi.
Ndax Abdou Nguer mii fu mu tribunal bu mu taxaw nu bàyyi ko mu dem.
Maa la wax loolu.
Allez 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 allez.
Abdou Nguer mi ñu ramaasoon
Abdou Nguer mi ñu ramaasoon ndar képp ko ba presque 9 mois, 6 novembre lay taxaw.
le 6 novembre lay tax.
Macha Allah, sama rakk ji am jom loolu, am fulla loolu, am personnalité, di xale gu set loxo, xale gu bëgg réew mi. Le 6 novembre bii
Xale bu dégg tubaab léegi.
xale bu dégg tubaab, xale bu branché.
Xale buy liir bu mën a bindal boppam.
Léegi sama wee dama allo magi jàmbur, comment vas-tu? Abdou Nguer noonu lay waxee di moom Fall mënoo loolu.
Modou Fall mënul loolu. Fall mënoo ko.
Ay
Abdou Nguer, comment vas-tu?
Fall yow mënoo liir.
Noonu lay wax.
man maa ngay wax bisu procès bi ba jox Abdou Nguer kàddu gi.
Oh, ak ndawaay ba Abdou Nguer nii la nar a def nag. Gis nga balaa bii balaa lay def ak def kii ba ñëw taxaw.
Allahu akbar.
Ngeer ak ndawaayam ak ay waay boobu bés.
Te
Dama ne nun sunu date nun
ah le 6 la.
Le 6 la.
Le 6 novembre mooy datu Sénégal. Le 6 novembre Yàlla ñu fi dégg bàyyi, Yàlla ñu fi laf cat.
Ku fa 6, ku fa 4 heures du matin, ku fa 4 heures du matin fekkul doo dugg ci biir
Ku
Doom place.
de.
fa nee na da nga gis ñu dagg seen billet, diaspora bi dañ dagg seen billet ñëw.
Maa la wax loolu.
Le 6 novembre le premier mooy première étape libération du Sénégal.
Ba pare suñ ko libéré dañuy taxaw buntu Rëbës xaar ko jël ko.
Ah ne dégg nga jour boobu man jeeg bay may jeeg bay miiras boppam may ay ceeb yàpp.
Hop! Yàpp ceeb.
Ndax ngeer daa da bëgg yàpp ceeb. Kii le 6 novembre mooy sunu date ñun, mooy sunu bés. Le 6 novembre Yàlla ñu fi dégg bàyyi ci la nag macha Allah sunu champion national di taxaw jàkkaarloog Ousou Pastel.
Allahumma amin.
Le 6 novembre mooy sunu date.
Ndeysaan. Suba.
Madiambal Diagne suba 10 heures.
Yow suba. A diisoo ak ah
Diisoo ak Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye
Madiambal Diagne suba jot na kii
jot na ak kayit gi jot na. Nañ ci cof rek.
dañuy cof rek, dañuy cofaale.
le 6.
Le 6
Moo ñu ñor ñu daal le 6 daal ñu ñor.
Yéen daal leen le 6 rek. Waaw, yéen daal yooyu yëpp nee le 6 rek.
Ñu daal le 6 daal moo ñu ñor.
Nun le 6 mooy sunu date.
Mooy suñ dat.
Yeneen suñu yoon nekku si. Amadou Ba jàpp nañ doomu suñu yoon nekku si.
Tudd guñ ko ba léegi.
Tudd ko ba léegi. Premier ministre des finances bi ñëw dem suñu yoon nekku si. Yow doo ci wax. Abdoulaye Daouda Diallo xoolal lu ci wax de. Suñu yoon nekku si.
Sama nit la.
Du sa nit.
Sama xarit.
Am na ñuy waaj a ñëw suñu yoon nekku si. Waaye ñu daal si le 6 novembre.
Waaw, doomu Amadou bi ba jiñ jàpp nag moom it defu dara.
Émission bi jeex na, suñu yoon nekku si.
Ah Adama.
Waaw, émission bi jeex na.
Émission bi jeex na.
Diisoo nun
Adama mën a wor. Adama doomu Adama daa def dara.
Man daal doo man Macky Sall laay waxal.
ak le 6 novembre.
Ak le 6 novembre.
Nun am na ñoo xam ne ñun nu fu nekku si.
Ñun suñu fu nekk ci.
Ablaye Daouda Diallo miñ téye tamit
Ne man ma fu nekk.
Sama xarit la. Sama xarit la.
Man ndax man daal lu ñu ma boolewul samay nekku si.
Sama président la. Sama xarit la. Sama waay la.
taa démb waxoo ci de.
Déet fa laa yem, fa la yem.
Da yamal foofu. Yéen dañuy jof rek, am na ñoo xam ne dañuy cofati rek, dañuy cof jikko ginaar la ñuy am.
Damay cof rek. Damay cof rek. Nañ cof rek, dañuy cof rek. Dañuy cof ci convocation yi. Convocation yi.
Dañuy jukki.
Le 27 bi tamit suñu fu new ci.
Le 27 su fu nekk si. Le 27 nu fu nekk si.
Ah fu mu xewee sax.
Le 27 suñu yoon nekk
Louga ak ay nandite. Barke Sëriñ Tuubaa. Louga la, Louga xew Njàmbur.
Njàmbur Njaay.
Njàmbur dëkk culture ñooy marche.
suñu yoon nekk si, suñu yoon nekk dañuy cof cofe. Mais daal le 6 novembre suñu date.
Waaw.
Waaw, dat ba daal ngoog.
Date baa naka ñëpp jàpp.
Yàlla bu ko am mettitu bëñ, bu kenn am mettitu bëñ.
Bu kenn am métti du bën. Avocat yi def na lu ñu war a def. Maître Baro nee na fay na li mu war a fay.
Waxuma loolu de, dama ne.
Maître Baro moo fay li mu war a fay.
Waaw, mais baro ndeysaan dama ni ku fa 4 heures du matin fekkul doo dugg ci biir.
Man fa laay fanaane,
Man fa lay fanaan.
Ah yow da ngay fanaane, man ñaari fan laa bëgg a def.
ñun fa lay fanaan. Ba pare da ba xoolal damay def loo xam ne gëj naa ko def mooy ñun bañ nekkee campus kon net fa dañuy dem taxaw ci kii ba def fanaan ci parking ba def
Yow da ngay fanaane, man ñaari fan laa fa bëgg a def. Waaw,
Waaw def waaw.
tente sunu campus yooyu. Fa lañ ko defee en direct.
émission yi fa lañ koy defee en direct.
Dañuy délocaliser ngonalu réew mi, fa lañ ko defee.
Waaw, fa lañ koy defee ji buntu tribunal.
Ñun 2 jours avant bés bi la ñuy dem ci tribunal ba.
Xam naa ne daal quand bi dëkk bi yëpp fa lañ la koy andil noppil.
Ah, xaaral ma noppi wala ñoom
Dañuy catu.
Déet, man naa des 2 jours sax ñun ñëpp ñu ramassé ñu.
dañu catu.
Na ñett ñoom nañ leen dugal ba yëf yi jàll ba pare.
Ba yëpp yi jàll ba pare.
Waaw, moo tax nopp rek ñu war. Ñun du ñu waali de, ñun yoruñu ay gone nekk bitim réew de.
Ah, ñun nag mais nag kaay wax la ne ñun nag ñun ñett ñi kese
Ñun suñ lépp fii la.
Ah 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 ke.
ñun ñoo ëpp gone yi waa ñu.